Gëwuma sama bopp, man gëwuma loolu, damaa gëm sama bopp, moom moo tax.
Waaw, mu nekkoon Mado, vas-y, ñu ngay communiquer vieux.
Dëgg la, dëgg la, mais bon, comme Kebs rek ni mu ko waxee, nee nañ ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Daanaka di ñaax vraiment doomu Sénégal ñuy fonk li nga xamante ne seen dëkk lay jógee. Wax dëgg, ñu won ko mën a wasaare ngir àdduna bi yëpp xam ko, parce que boo jëlee lu mel ni ay tissus yu mel ni ay wax wala tissu africain wala cuub, nga jéem ko def ko benn style bi nga xamante ne day dem ba nekk un style afro chic, nga jël ko internationaliser ko, daanaka yóbbu ko bitim réew ba nit yi fonk ko ba di ko sol. Donc je me dis que lenn lu baax la, parce que boo demee sax léegi.